Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk la Mouhamed Diop Koki, nekk fii ci Espagne. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax ni kontaan nañ bu baax. Wax dëgg Yàlla, gis nañ message yeeg ñi woo di ñu ñaanal ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla, yal nañu Yàlla boole yiw, defal ñu jàmm ak tawféex. Secret yi nga xam ne ñi ngi koy partagé ak yéen, di ñaan lépp lu ci waay def, Yàlla na la suñ Borom defal lu kawe sa njort. Bég nañ bu baax, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi ñuy woo fu ne di ñu wax ni gis nañ ci yëf tombeek ñoom ñuy dund loola, am jafe-jafe jooju ñu jëfandikoo ko, suñ Borom defal leen ci tawféex. Loolu nag dañ koy sant Yàlla rek, ndax du suñ jëmm yu xeebu yi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na suñ Borom gën koo jëmale kanam. Di wax ni tamit képp koo xam ne abonné goo rek, boo gisee vidéo yi, incha Allah nga abonné. Te it di leen wax ni moom nii lañ ko fas yéene defee, incha Allah. Say boo xamee ni jot gi may nañu ko rek, ñu def vidéo bu am solo, joxe secret yu am solo ngir jëm Yàlla ak yonent bi rek. Kon nag tey xam naa dañuy andi ñaari mbir. Képp koo xamante ni da ngay def loo am mu dem, li ñuy wax loxo bu bënn, loo yor mu dem, loo yor mu dem, mënoo organiser dara, mënoo songu dara ba mu sotti, nga xam ni loo yor rek mu dem. Des nañ ci joxe secret boo xamante ni macha Allahu rabbi, ku ko def rek sa suñu Borom dan la ci defal lu kawe sa njort, incha Allah. Ñaareel bi mooy beneen secret boo xamante ni nii képp koo xam ni da ngay dem di doxi soxla nga def ko, boo ko defee bu soobee Yàlla sa yaakaar du tas ca loola. Moo xam liggéey booy dem di déposer ji nga def ko, visa booy dem di déposer ji nga def ko, kayit booy dem di déposer ji nga def ko, xaalis booy dem di toppatoo ji nga def ko, examen booy dem di wuti, voyage boo bëgg a def, bëgg suñ Borom defal la ci lu kawe sa njort, lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey, yaa ngi koy lijjanti, nga def ko, incha Allahu rabbi, loola sa yaakaar du ca tas. Defe naa kon loolu am na solo, ndax nit ñu bari li leen sonal rek mooy buñ la wa kii liñ lay jooytu mooy man daal sëñ bi lu ma yaakaar mu tas. Kon nag loolu defe naa loo xam ni da koy fekk war naa am solo, incha Allahu rabbi. Bu loolu weesoo tamit dañuy leen di baaxe rek mbir moo xamante ni nii ñi ngi koy jëfandikoo di ci jëflanteeg ñu bari. Moom xam naa ni incha Allahu rabbi rek comme dañ ni dañuy baaxante rek, maanaam di waxtaane xam-xam ak di ko joxe. Bu ñu xamee lu baax des nañ leen ko wax. Mooy liggéey boo xamante ni dañ koy def, di ci am lu ñuy jëfandikoo suñu bopp, am ci loo xam ni tamit yoon wiñ koy doxeek yoon wi mu laaj moom mooy dañuy wut 41 dong ci suñu dëkk ba fële Kokki. Am na ci ñu xam bu baax a baax li may wax, ñoo xamante ni képp koo xam ne da nga am soxla, lu mu urgent urgent, lu mu la jaaxal jaaxal, nga dem fu ne lijjanti fu ne, sangoo lu ne, suuroo lu ne, mënoo fexe ba loolu jàppandi ak soxla bu mu mën a doon, buñ ci jëflante ci kattanu Yàlla ak yonent bi, loolu day sotti te bal lay doon, incha Allah. Kooku nag moom dañuy wut 41 gone, ñi ngi koy def yoo xamante ni nii amaguñu bàkkaar, maanaam xale yu ndaw yu ne ca daara ja mokkal alxuraan, te kenn ku ci ne xam naa ni 10 atam bu matee ca la yem. Ñooñu nga xam ni Yàlla tàmbaleegu leen a topp bàkkaar. Kon dañ leen di dajale, toggal leen laax bu doy, ñu xéewloo ko. Bu noppee ñu teg ku nekk ci sa loxo xéewal goo xamante ni dana sedd sa xol. Ñu toog benn barab muy 41 gone, ñu jàngal la 40 Yaasin ak benn, nga xam ni dañ koy def ñetti yoon. Maanaam ñu dajaloo ku nekk jàng benn Yaasin, ñoom 40 xale ak benn yi muy 41 Yaasin, ñu ñaanal la ci sa soxla boobu, dellu ko defaat, dellu ko defaat ba muy ñetti yoon. Kooku ak li ñuy doxal fii, maanaam aajo bu mu mënti doon laa wax, lu mu jafe-jafe, lu mu rëy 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 rëy, lu mu loo ko topp topp topp, donte loo topp ay at jàppandiwul, boo ko defee suñ Borom dala koy daal di sottal fasaasi. Ndax gone yu jàng alxuraan ba mokkal te Yàlla toppagu leen bàkkaar, lu ñu dajaloo ñaan ko, kooku suñ Borom day janloo ñoom, da leen di bu ñu daaneelee seen ñaan suñ Borom nangu ko.
Loolu rek defe naa kon doy na, rawatina sarax ba ngay def muy toggal leen laax buñ xewloo ba suur, rawatina am loo teg ci seen loxo. Ndax xam naa ni sama classe gi bu ba ñu ne ci daara ji, defe naa ni moom buñ mësaana ne di yendoo bind sax, ne ci mbindum sëñ bi ba ngoon jot sax, mu yëkkati 100 jox nu dong, day rëy ci ñun ba nga xamante nii dañu yaakaar ni jeexaluñ dara. Rawatina nag nga jox ñuy xewal ñu xewlu ba suur, am lu dëgër loo teg ci suñu loxo, kooku defe naa leneen lay doon. Kooku nag yoon la woo xamante ni dañ koo bëgg a baaxe ñëpp, di leen wax ni incha allahu rabbi képp koo xam ne lii ma wax dégg nga ko te am jafe-jafe joo xamante ni nii loo xam looy lijjanti mu dëgër la, wala marché, wala da say mbir dafa dëgër ba mënoo am dara, wala loo yóotu doo ko jot, wala mënoo ngay liggéey di am te mënoo taxawal dara, buñ la ko jëfalee incha allahu rabbi fa la say mbir di jaare tàkk ba faaw, fa la say mbir di jaare soppiku ba faaw. Kooku moom ñu ngi leen koy baaxee incha allah. Des nañ bàyyi suñ numéro ci suuf, képp ku ñu ci woo bu soobee Yàlla ñu jëfale ni ko nii ak soxla bu mu mënti doon, amuñu ci lu ñuy tiit, amuñu ci lu ñuy ragal, suñ borom da koy jàpp ndal lax luñ yàgg di def la, waaye bëgguma ko woon sax di fësal ci kii, waaye nag comme dañ ni am yéene daal ci ñëpp a tax barki sëñ Touba ñu koy def. Nga xam ni képp koo xam ne am nga lu la jaaxal, ndax da ngay gis ñoo xam ni sëñ bi buñ la woowee dañ naan la mën de sëñ bi fu ne sangutu naa fa, maaman bu ne dem naa fa, lu ne suuroo naa ko, waaye dara. Waaye ñaan dafa am yoon, da cee am ñoo yoon woo xamante ni boo ko fa jaaree rek maanaam suñ borom du la tàngamlu. Te rawatina ay gone yoo xam ne amuñu bàkkaar, ñooñu boo leen joxee lu sedd seen xol, jox leen ñu xéewlu ba suur, buñ toogee, rawatina soratu Yaasin nga xam ni 40 Yaasin ak benn rek lu mu mënut amut, rawatina ay gone yoo xam ne amaguñ bàkkaar def ko, defe naa loolu foofu daal lañ ci mën a yem incha allah. Képp ku ci bëgg kii nag bu ñu jotee incha allah rabbi des nañ la ko jëfal ci kàttan Yàlla. Kon ñu njëkkee ci benn secret bi ñuy wax nga xamante ni mooy képp koo xam ni da ngay def loo am mu dem, loxo bu bënn, mënoo denc dara, mënoo yor dara, mënoo dajale dara. Ñu ngi leen koy baaxee. Da ngay wut juróom-ñaari doomi gerte, juróom-ñaari doomi gerte, te it yomb na, ku ne mën nga koo defal sa bopp. Juróom-ñaari doomu gerte yooyu li ngay def mooy boo ko tojee gerte xott gi, boo ko ubbee, maanaam kemb bu ci ne da nga koy jël nga woo ci turu yonente bi, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, juróom-ñaari yoon, daal di ëf ci kemb bi teg, delluwaat jëlaat beneen kemb, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, ba muy juróom-ñaari yoon, nga ëfaat ci beneen ba kemb yépp jeex. Bu kemb yi jeexee nga jël ko nga def ko ci bool wala lu mu doon rek, wala ci nga saaf ko ba mu lakk ba xëm. Léegi boo ko saafee ba mu lakk ba xëm, nga jël ko dëbb ko, day ba mel ni sunguf, nga dem sangu sa yaram. Boo sangoo ba noppi, xam naa da ngay def ndox ci siwo, boo sangoo ba noppi li des nga desal tuuti ci li nga doon sangoo, loolu noonu fekk dëbb nga gerte ba mu nekk sunguf, nga jël sungufu gerte boobu noonu def ko ci biir. Saay boo xëyee rek suba teel nga raxasu ci diirub lu tolloog juróom-ñaari fan. Ku ko def incha allahu rabbi loo doon yor muy dem, boo ko yoratee, boo ko duggatee ci sa loxo dana fa toog incha allahu rabbi. Kooku moom ñu ngi leen koy baaxee ngir jëm yonent bi. Ñaareel bi, képp koo xam ni da ngay doxi mbir, ni ma ko waxee, ngay déposer ji kayit, ngay lijjanti xaalis, ngay déposer ji liggéey, ngay do wala lu mu doon, incha allahu rabbi boo ko defee loola sa yaakaar lu ci tas. Mooy lan? Yomb na moom tamit, ñépp mën nañ koo def. Lu mu doon mooy da ngay wax bismillahi rahmaani rahim ihdina siraatal mustaqim. Maanaam booy génn sa kër di dem rek del baamtu lool, bismillahi rahmaani rahim ihdina siraatal mustaqim, bismillahi rahmaani rahim ihdina siraatal mustaqim. Noonu nga koy jàppoo rek ba yegg fa nga jëm. Boo demee, bu dee looy déposé nga déposé ko, bu dee visa wala xaalis booy lijjanti ji nga koy def noonu, boo demee wax ak ka ngay waxal. Kooku incha allahu rabbi yoon boobu noonu sa yaakaar du ci tas, ndax ihdina siraatal mustaqim mooy lépp. Ndax li ci nekk, maanaam buñ ko doon tay jii firi ci wolof mooy yow suñu borom teg ma ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu lay signifier yoonu siraatal mustaqim nag. Maanaam mi ngi mel ni rek nga ni yow Yàlla gindi ma ci lii, maanaam nga xam suñ borom ma lay tetteel boppam wan la ca yoon, ca loola ngay dem doxi.
Noonu lañ ko mën a waxee ci wolof, muy ihdina, yow nag ma jubale, siraatal mustaqim, ci yoonu siraatal mustaqim, maanaam ci yoon woo xamante ni nii yoonu siraatal mustaqim lay doon, te yoonu siraatal mustaqim moom ku ca jaar rek macha Allah. Kon noonu lañ ko mën a waxee ci wolof, nga xam ni suñ boroom ma lay tetteel yoon booba ngay dem doxi, nga xam ni da ngay génn, booy génn sa kër daal nga koy wax, bu dee document boo yore wala lu mu doon rek nga koy wax noonu, amut lim nag, nga koy wax rek, moo xam sa kurus nga yor, moo xam yoroo kurus, yow boo génnee di dem doxi soxla booba rek del wax loolu: bismillahi rahmaani rahim, ihdina siraatal mustaqim, bismillahi rahmaani rahim, ihdina siraatal mustaqim, ba ngay egg rek, incha allahu rabbi. Boo ko defee loola sa yaakaar du ca tas, incha allahu rabbi. Kon xam naa loolu lañ leen andiloon, incha allahu rabbi, ba beneen yoon ñu ñëw ci yeneen vidéo di wax. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, gis nañ message yi, dégg nañ ñaan yi, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal yéen tamit, di wax ni rek ñi abonné gul ñu abonné, te it di leen wax ni nii lañ ko fas yéene defee. Saay bu ñu ko jot gi may rek ñëw andi leen secret yu ama ama am solo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.